تعلمون.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaar leen, ñëw nañ suñu émission Yowmul Jumaa. Tey nag ñu ñëw fii ci HLM 5, waaye nag tabaarakallaa daan fi fekk Imam Sarr ci alxuraan ju neex ja, ca taxawaay ba, ci tàmbali woon jumaa ji ngir mu yegg. Waaye ren bi ñu ñëwee fekkuñu ko fi. Di ko ñaanal rek Yàlla yóbbu ko ca jannatul firdaws ci darajay Seydina Muhammad. Li mu bëggoon rek mooy bu ñu liggéeyee jumaa ji ba mu yegg, ñu dellusiwaat fi, waaye gis nga ni Yàlla dogale. Ñu war fee fekk Imam Mbàkke mi nga xam ne moo fi jiite ak mboolem imam yi fi nekk, waaye fekk fi Moustapha mi doomam, waaye nag ren mu dem ca umra ba. Su ko defee, Ibou Cissé, ñu dugg ci jumaa ji, xaar bayaan bi, nodd yi, jullee ndoog ñoom. Bu ñu noppee nag, toog ak imam bi ak mboolem kuréelu jumaa ji, waxtaane jumaa ji, ndax ko xool jumaa ji xam ni bi fi imam di jóge melul woon nii. Liggéey bi ñi ko saytu taxawu ko ñu am solo lañ. Kon dañuy tàbbi ci jumaa ji, bu ñu paree ñu waxtaane yooyu, incha Allah.
تبعهم بإحسان حتى نالوا الرضا. أما بعد، أيها الناس، انتبهوا من غفلتكم وانتهوا عن إضاعة أوقاتكم، فالوقت كنز لا يضاع، وغنيمة لا تتركها تذهب هباء منثورا. عباد الله، إخوة الإيمان، حافظوا على الوقت، لأن الحياة لا محالة فانية، والأعمار قصيرة، ولا تعلمون أيان يوم الرحيل، لكي لا تأسوا على ما فاتكم، عمروا فراغكم بذكر الله خالقكم وبدعاء والصلاة على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد أن نظم الله سبحانه وتعالى أوقات الفرائض، دعانا إلى إحياء كل أزمنة والأوقات في كل بقاع الأرض. قال تعالى: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ولجال الصلوات الخمس فلنركز على ذكر الله وعلى الدعاء حيثما كنا، لأنه بالنسبة للمسلم للوقت قداسة وللمكان قداسة. إذا احتفظنا الرباط الذي يربطنا بخالق جل وعلا واجتنبنا الغفلة والنسيان. وكما جاء في كتاب الإمام الغزالي إحياء علوم الدين: السالك في طريق الاتحاد لا يجوز أن يغفل عن أي آية لحظة من لحظات الفجر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaaraat leen, ni ñu leen ko waxee léegi, ñoo ngi fii ci HLM 5, fii nga xam ni Imam Sarr, sunu xarit ba nga xam ne nun ak moom ba Makkatal Mukarram, bin fi mujjee rek ma ngi wax naan Njaga de war nañoo gaaw jumaa ji yegg ba nga ñëw ak jàmm. Waaye gis nga li Yàlla dogal tey, ñu fekk Imam Mbàkke mu def xutba bu am solo ci taxawaayu Moustapha nag ma nga xam ne ma nga ca umra ba, Yàlla na Yàlla yàgg yeggaleel ko ak mag ñi fi nekk ñëpp, ñu di leen ñaanal Yàlla yàggal leen. Su ko defee dañuy jox imam mu dellusul ni ci xutba bi tuuti rek. Bu ko defee itam ñu dellusiwaat ci mag ñi ak jumaa ji, taxawaay bi, ndax jumaa moom du yegg, même boo nee finition naa du yegg mukk ci àddina, dana am yeneen ak yeneen yoo ci bëgg a def incha Allah. Kon imam, bismillah.
Yàlla jëlee ko fi ci coobareem di al fadilatul imam Mouhamadou Lamine Sarr, Yàlla na xippee àjjana ak yéeneem bu mu amoon ci bërëb bu mag bi. Mel ni nag kon ñu yónnee ko Faatiha 10 Ixlaas ak benn. May wax ngeen yi ñaan, bu ma paree dabu leen. Oustaz Ndiaga, tey yaa ngi ñëw ci HLM, fekk fi ay mag yu baax, fekk fi tamit ay imam yu baax. Kii nekk sama càmmoñ, nekk papa, nekk nijaay ci man, di oustaz imam Sakhir Sarr. Ki nekk ak yow sa ndeyjoor mooy imam Sayid Aboubacar Ndaw, toppatalu ci man ci imam raati bi. Ka ca topp di Daouda Thiam, ka mu dendal di Mayitu Soirée. Ñooñu ñëpp nag ñu nekk ci kilifteefu suñu baay bu baax bu ñuy wax Alaaji Moussa Ndiaye. Ci sama càmmoñ maa ngi am mag ñi nga xam ne ñooy comité des sages ngànk jumaay ji. Bokk na ci kii di Boubacar Diop, nekk secrétaire général bi, Alaaji Dame Diop, Alaaji Arona Diallo ak ki nga xam ne moo magal penc mi di suñu baay Souleymane Thiam, baay Codé léegi la dem. Fekk fii it suñuy mag yore comité tamit ci organisation nodd geeg lu ñuy nas ci jàkka ji, di imam Bro Soirée ak ñoom Maas ak ñi fi teew ñëpp. Kabir Sarr it yore noddukat, mi ngi sama ginnaaw. Sama xutba tey maa ngi ko jël di ko intitulé « Le temps du musulman, un facteur déterminant pour la réussite de sa vie d'ici-bas et dans l'au-delà ». Imaam Ndiaga, Yàlla wax na ak ñun. Sama xutba yépp maa ngi ko def ci ni jullit war a toppatoo tempsam. Bi may départ maa ngi wax ne ci wal asri Yàlla wax nañu bu mu waxee ne giñ naa ci tàkkusaan, ñu ne déedéet, la mu giñ ëpp na tàkkusaan. Mu ne giñ naa ci jamono, inal insaana la fi xus, nekk doomu aadama mi ngi ci perte. Ñu ne ban doomu aadama la wax? Mu ne kon kooku ka fowe temps moom lay wax. Mel ni nag loolu Yàlla junjuñu ci ne jullit dafa war a sonn ci tempsam ba defar ci àddunaam, defar ci àllaaxiram. Yonent bi ci jàngale bu mag ci addis boo xam ne Tabaraani moo ko indi, mi ngi ñuy wax ne laysa yataxassaru ahlul jannati ala shay'in illa ala saatin marrat bihim lam yazkuru llahu azza wa jalla fiha. Ndekete àjjana li muy neex neex, bu Yàlla defee réception ba ñun ñëpp ñu dem fa, yal na ko Yàlla nangu, amin. Nee na waa àjjana benn regret la ñuy am. Ñu ne lan la ñuy réccu? Mu ne benn temps boo xam ne benn waxtu la bu ñu pertoon ca àdduna ba ñuy dund te tudduñ ci woon Yàlla. Kon nag sëgam ña texe ba nekk àjjana ñooy dellu di réccu lu ñu exploité wul seen temps, kon ñun war nañoo góorgóorlu. Imam Ghazali wax ñu ne ñi nga xam ne dañoo sóobu ngir wéetal Yàlla, ñooñu de waxtuy julli juróom doyatu leen ci jaamu Yàlla. Amul benn waxtu, amul benn minute, amul benn jour, amul benn semaine, amul benn weer lu dul dañoo war a nekk ñoo xam ne dañuy njëkkante ci di def lu baax ak di jaamu suñu borom. Mel ni ba muy daaneel, borom xam-xam bu mag ku ñuy wax imam Cheikh Ismail al Maghari al Yamani da di ne: ila kam tamada fi gururin wa ghaflatin wa kam hakaza nawmun ila gayri yaxzatin, laqad daat umrun saatun minhu tushtara bi mil'i samai wal ardi ayya daiatin, atunfiqu hada fi lhawa hadihi allati aba llahu an tuswa junaha baudatin, atarda min al ayshi saidi allati taishuhu maa al malai al ala min ayshi al bahima. Mu ne doomu aadama, nit ñaa ngi dem te ba ñuy dem ci ak sàggan ak foowee seen bopp lañ nekkoon. Mu ne ñaata ñoo nekkoon ñuy nelaw, ba ñuy yeewu ña nga yeewoo ca àllaaxira. Mu ne doomu aadama, na la wóor ne yaa ngi fooye temps boo xam ne boo ci defoon benn minute ci jàng jaamu Yàlla, wala nga sikkar ci, wala nga xool ci alxuraan, yiw wam lay indil nee na fajul diggante asamaan ak suuf. Mu ne yow doomu Yàlla, yow doomu aadama, ndax da ngay jël àdduna bii di jeex? Yàlla wax ne boo jëloon laafu yoo daal di koy jël ci balance teg àdduna, laafu yoo moo gën a diis àdduna, nga koy jëndee sa dundu àllaaxira. Mu ne nag kon tànnal, ndax am nga xel.
Tànnal ndax xam nga lu baax ak lu bon. Yàlla may na la xel, may na la conscience. Ndax da nga bëgg a dund ak sang yu mag ya ca illi na, wala da nga bëgg a toroxal sa bopp ba mel ni bàyyi ma? Te oustaz Ndiaga nag, waxtu xaarul kenn. Dañ ne al waxtu ka sayfi in lam yaqta'u yaqta'uka. Nee nañ waxtu kay moom jaasi la joo xam ne boo ko reyul moom mu rey la. Moo tax barzaqul barazixi taajul arifin di Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ne facteur wala doole wala pouvoir bi ñu Yàlla jox bi ñu ñëw ci aw kaw suuf, ba ca ëpp doole mooy le facteur temps. Te temps nag xaarul kenn. Mamada fat wal muamalu aybun wala ka saatun anta fiha. Le passé est déjà vécu, le futur et l'avenir restent et demeurent incertains, donc il faut contempler l'actuel présent. Mu ne lay wéy ci sa démb mënatoo ko dab, lii ñëw ëllëg Yàllaa ko xam, ndax lépp kumpa la. Kon yow doomu aadama, góorgóorlul ci tey ji. Ñu ne nag yanbaghi lil muslimi al aaqil salaasatu saa. Jullit bi am xel te ràññee dafa war a am programme mu dund. Programme am boobu nag daf ko war a tëgg ci ñetti axe. Mu ne saatun fil ibadatillah, am na waxtu woo xam ne waroo def lu dul jaamu Yàlla ak di ko jox li mu moom ci yow, ci di ko dundal, ci di tudd Yàlla, ci di julli, di zikkar ak di saraxi. Bu loolu jàllee nag, am na saatun fi istibaabi al maisha al mubaaxa shar'an. Mu ne yow doomu aadama yi, boo jaamoo ba Yàlla ba jeexal nag, am na waxtu woo xam ne gor nga, rawatina di góor. Dañ ne gor di góor dafa war a am ci lu mu goor. Mooy lan? Jéem a xool nooy dundee ak sa ñaq ci di liggéey, waaye li ngay liggéey na nekk lu dagan, loo xam ne sharia daf ko nangu. Bu ñaar yooyu jàllee nag, saatun fil istirahati wa tamattu bil mubaaha. Mu ne nag boo jaamoo Yàlla, liggéey ba pare, yow doomu aadama doo machine, doo robot, na nga noppal sa bopp ak di bégal sa njaboot, na nga noppal sa bopp ak di bégal say soxna ci loo xam ne Yàlla daf koo nangu, Seyduna Muhammad daf koo nangu. Kon oustaz Ndiaga, ñi ngi jëm ci tukki bu sori, di war a jóge ci àdduna war a dem àllaaxira. Xamuñu kañ la, xamuñu fan la, xamuñu nan la, te sonn naa, fomm naa, tàyyi naa, du la ci génne. Te àllaaxira loo fa indi ci ak yiw doyul, loo fa yóbbu ci ay bàkkaar ëpp na. Kon nag nañu jéem a di potentialiser ak di optimiser le facteur temps. Lii mooy li ñu xutba tey ci ajjuma ji, di ñaan yal na ko jullit yi dégg, te buñ ko déggee yal na bañ a yem ci ay nopp, waaye yal na ko cër yi daal di jëfee ci barke Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi koy xamee ki nga xam ne foo tudde alxuraan mu tiit. Soo jàngee alxuraan dafa koy yëg. Te it seen borom dong la ñuy wéeru, ndax xam nañ àdduna bi day jeex, comme ni ko Mbàkke waxee léegi. Ndax boo demee ci borom daaliya, dafa lay wax naan la hayhaata yartaibu sujaaju isan faa wa yahudu cheyqu fil sababil furhadi. Mu ne sori na, sori na, sori na lool nga bàyyi ba butéel bi toj, nga jël ko di ko daax di ko defar. Mu ne mënoo ko. Jafe na yi tamit mag mi dem ba màggat ba kumur, nga delloowaat ko mu nekk xale. Mu ne loolu yi tamit mënu ko, nit mënu ko. Kon àdduna li fi nekk mooy góorgóorlu. Di sant nag waa jumaa ji, ndax ba fi imaam jógee ba léegi mi ngi mel ni mi ngi fi, ndax nam doon ni jumaa ji doon doxee ba léegi noonu lay doxee. Déggoo fi dara, lépp nam doon doxe noonu lay doxee rek. Kooku nag dañ koy sant Yàlla ak fondement bu baax bu mu fi bàyyi. Looloo tax, waaye fondement bu baaxutoon tabax bi du taxaw. Waaye nag fondement bu baax ba moo yóbbaale nit ñi, ba nit ñi seen ak jaamu Yàlla yëpp dafay jeex. Dañ kenn ku nekk day yéene sa moroom la nga yéene sa bopp. Jullit noonu lay mel, day yéene. Oustaz Ndiaga, dañ lay gërëm di la sant. Yàgg naa dégg sa tur nag, waaye defe naa tey la ñuy soog a mën a soog a gisee. Dañuy delluwaat rek ci wan wax ne la adduna bi ci boppam mooy jeex. Ku jàpp loolu, looy def day rafet. Ndax lu tax ba tey borom daal yi dafa naa wax malmaru ila ibnu tawa wala wi taxaa ufuqa samaay bi sulamin lam yaxludi. Mu ne la nit daal na ko wóoral ne doomu suuf la. Doomu suuf la ci lan? Aadama ci luñ ko bind ci suuf. Awa ci luñ ko bind ci aadama. Yéen ñëpp da ngeen di wëlbatikuwaat, dañ leen di delloowaat ci suuf, ci suuf si lañ leen di dekkaale. Minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nuiidukum wa minhaa nuxrijukum. Loolu la alquran wax taaratan uxraa. Ci suuf si ci lañ leen di bind, ci lañ leen di delloo, ci lañ leen di génneewaat. Boo xalaat tëddee di xalaat loolu, li ngay def day baax.
Ñun magi jumaa ji ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Njaga, yow mi itam ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax sa diggante ak jumaa ji, diggante TFM ak jumaa ji, yaa ngi koy doxal ba mu mat sëkk. Yàgg nga fee ñëw, yàgg nga koy doxal depuis ci jamono Imam Lamine Sarr, yaa ngi koy def.
Ba tey ji yaa ngi koy def, bàyyiwuloo ko. Ah, imam Mouhamadou Lamine Sarr nag, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci kawam. Li mu tabax fii ci wàllu jumaa, ci wàllu nit ñi, ci wàllu diine, ci wàllu alxuraan, am na solo, am na solo, am na solo. Ba nga xam ne Yàlla dogal na li mu dogal, e ñun mag yi jumaa ji ñu jël Mbàkke Sarr mii nga xam ne ci baatin ak ci zahir ñu def ko imam. Ñun teguñu ko fi de, Yàlla moo ko fi teg. Ndax dëgg-dëgg ne Yàlla, su ñu gisee Mbàkke muy doxalee fii, ñu xam ne ñun ñii am nañu imam. Ay nit dañuy jóge ci fu nekk, ci gox yi Ndakaaru fu nekk, ñëw fii di xool suñu imam bi, di déglu alxuraanam. Dañ ciy bëgg, dañuy kontaan. Ñun waa jumaa ji nag ñoo ci gën a bëgg, ñun ñoo ci gën a kontaan, ndax ñun dañuy tiitaroo suñu imam ba noppi tiitaroo suñuy xale yi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa ji. Xale yi ñooy nodd, xale yi ñooy wasifa, xale yi ñooy xadara, xale yi ñooy sikkar. Sikkar waxuma la dara, waaye sikkar bi rek boo ko déggee fii da ngay naan waa Tiwaawan ñooy sikkar. Ñëpp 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 d'accord nañ ci loolu. Kon nag loolu yëpp ci liggéey imam Mouhamadou Lamine Sarr la. Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci kaw.
Nag ñoo ko gisandoo, jumaa ji mën nañ ne à 90 % Yàlla suturaal na imam Lamine Sarr ci xelam mu rafet ak jàppale jullitu waa HLM ba mu egg fii. Waaye la ko maam Abdoul Aziz Dabakh waxoon le 1er janvier 1982 bi ñuy ubbi, mu ne ko: "Lamine, liggéeyu jumaa ak du bu jàkka du egg, te la koy financé nekkul ministère de l'Économie et des Finances, nekkul trésor, nekkul ci banque yi, mi ngi ci poche jullit yi." Kon nag ñi ngi laaj ñaan ñëpp rek, lu ci waay am bu mu xeeb, ñu ñëw tàbbal ko ci œuvre bu rafet bii di néegu Yàlla bi, ngir mu mën a egg ak jàmm, incha Allah. Daanaka ñi ngi ci phase minbar bi. Bu ñu paree ci loolu tamit, war nañu teg moquette yi ci kaw ak ci suuf, eggali lustre yi ak yeneen yi ci egg yëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee ak suñu sago. Ajjuma ji, Yàlla bu mu nekk suñu mujj ajjuma. Koor gi ñu jigee, Yàlla bu mu nekk suñu mujj koor. Lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Luñ ci juum ak tey ak réer, Yàlla na ko Yàlla jéggale ci barke ki gën ñëpp, ci lépp ak fépp, di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
أمرتنا بالدعاء ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. ببركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf mbokk yi, jërëjëf itam ñi ñu àndaloon, jërëjëf itam imam Mbacke, tabaarakallaahu. Sëñ Moustapha bu ma musaan wax ni ma ñëwal, ma ne ko ndax imam dina fa amati? Waaye tabaarakallaa, defe naa ni dinaa ko mën a wax ni ko ah, man de wax dëgg Yàlla nag li ma fekk moo daanaka moo ma dàqal sax la fi neen. Ndax tabaarakallaa, yàlla na Yàlla dolli ndam, yàlla na Yàlla yàggal. Lii rek la imam bëggoon. Looloo waral lan mu daan biral alxuraanam ba bi mu demee, alxuraan ji mu mujj am, defe naa ni man maa ko fi jëloon, télé yëpp di ko jàllale. Kon nag yàlla na Yàlla dolli ndam. Nii la ko bëggee woon moom, su ma wëllëre la woon lool sax nag, lool lool, daf maa bëggaloon boppam. Moo tax lii la ñaanoon. Yàlla na Yàlla mottali. Ñu daal di tàggoo, àndan koog seen xarit Alxaaji Njaga Sekk fii ci Asalem 5 ci jumaa Imam Sarr, ànd koog Ibou Cissé mi nga xam ne way juróom ñu jigéen ci kër gi ma jàkkaar loolu la jógee. Tabaarakallaahu, moom goneek Asalem la. Yàlla na Yàlla dolli ndam. Jox leen rendez-vous rek ba àjjuma ak jàmm, ñu àndaat ak yéen ci beneen émission. Jërë ngeen jëf.
أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة.